Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu nuyuwaat leen, ziar leen Info 7 TV, jaajëfal leen ci ànd bi ak ñun saa su nekk. Ñu ñëwaat rek wax ci faatu Ndongo Gueye. Xam ngeen ne ay bis gi ñu génn ci la faatu woon. Xam ngeen ni nag moom faatin bu ñaaw la faatu, ndaxte kat ci otoom lañ ko fekk foofu la nga xam ne mooy Cambérène, mu ñàkk bakkanam. Waa ji nga xam ne nag moom lañ soupçonné woon ni kat moom mënul set ci mbir moom mi la ñu koy wax Bassirou Thiam, moom nag dañ ko defeere ca parquet tey jile, ginnaaw ba nga xam ne kat moom moo mi la lañ ni woon dafa ameel Ndongo Gueye mi la luy toll ak 6 million. Ndongo Gueye moom it ba muy tàggoo seen kër dañu woon day dem kër Bassirou Thiam moom mi leen, ndax daf ko ameel 6 million ngir fayeeku ko. Boobee nag ci lañ mujj gis Ndongo Gueye moom mi le ba niñ ko fekkee ci otom foofu la ca Cambérène, mu ñàkk bakkanam. Ci la takk der yi nag xam ne kii moom mënul set ci mbir mi, ci lañ ko teg moom Bassirou Thiam mi li nga xam demee ca néegam sax fekk nañ fa deret, waaye mu doon layeek leam leami, waaye daal ak lu ci mën di xew mujj nañ ko defeere tey jile ci lundi bi ca parquet bu Pikine Guédiawaye. Moom ki nga xam ne mooy Bassirou Thiam jamono yile moom defeere nañ ko, ñuy xool nag ba xam fan la wànneen di bu jékki ba tam. Libération moo ñu jox xibaar boobu le, xam naa dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal. Ak lu ci mën di xew daal, Ndongo Gueye mi le ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Jaa ngeen jëf, fii leen di ànd ak ñun ci Info 7 TV, di abonné tey bës cloche bi, lépp luñ leen wàccal ngeen njëkk ko jot. Jaa ngeen jëf sama gaay yi.